Cas bi xëy na peut-être maîtriser woo ko. Xam nga lu tax mu métti ma?
Non, yow tamit cas bi ma cas bi commencement ba fin.
Waaw, léegi dama bëgg wax rek une minute après ma jox la parole, nga baal ma.
Aha.
Xam nga lu tax mu métti ma?
Mhm.
Kii boo ko xoolee du xale.
Mhm.
Xam nga bu doon benn Kaliphone la ñu wax góor jigéen sax ñuy sikki sàkk.
Billaay ndeysaan.
Wala ñu ne benn Pambaay ñuy sikki sàkk.
Billaay ndeysaan.
Mais ab muskalaf dem ba am ay jabar, am ay doom, ubbi daara, ubbiwul restaurant, ubbiwul bar, ubbiwul boîte de nuit.
Mhm. Mhm. Ndeysaan. Mhm.
Ay daara la ubbi di bëgg nit ñi nga xamante ni ay doomu aadama lañ di ñëw di war a mën a xam kan mooy seen borom ak kan mooy yonent bi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ku mel noonu boo ko bëggee naan da nga koy tuumaal yu mel noonu, kooku est-ce que jar na muy ubbi ay daara?
Billaay ndeysaan.
Est-ce que kooku war na mën a tax muy voyager ne damay dem Italie di jàngale? Day toog fu mu toog démissionné si diine gi.
Billaay ndeysaan.
Il faut tamit ñuy am xalaat tuuti quoi.
Mhm. Mhm.
Parce que lu ne lañ fi gis ci kaw suuf, eenal nit ki rek ñëw tuumaal ko.
Billaay ndeysaan.
Ñàkk jubóog nit ki ñëw tuumaal ko.
Mhm.
Ñàkk jubóog nit ki ñëw tuumaal ko.
Mhm.
Kaliphone, dama bëggoon nga jàppale ma si li aw ma ko. Defeyaan nga, góor jigéen nga. Commencé bëgg ñu la jàppale, Kaliphone defeyaan la, góor jigéen la, du noonu.
Mhm. Mhm.
Parce que kenn xamul lan moo lalu si ginnaaw lii.
Mhm.
Góor jigéen la plupart nit bu koy nekk, booy nekk ndaw nga koy nekk.
Mhm.
Te paa bi ci ndawam yëpp ci daara lañ ko xamee, ci liggéey, ci góorgóorlu, ci gëm boppam.
Mhm. Yor ay doomam sax, am doom yu bari.
Yor ay doomam, yar ay magum daara, ay nitu daara, jàng alxuraan ba ne aar di conseil nit ñi, yàlla nee na, yonent bi nee na, kooku mooy ñëw di nekk góor jigéen.
Mhm. Dëgg la de. Mhm.
Il faut que tamit lii famille bi na si jóg.
Billaay.
Ndaw TikTok bi ngeen xam ne seen papa yi tekkiwuñu franc, seen yaay tekkiwuñu franc, muy booy Lamine xaw ma lan ak lan, nañu leen porter ñoom ñëpp plainte.
Xam nga
Procureur daal di si dugg parce que amoo droit taf papaay jàmbur di ko traité de góor jigéen. Ban dëkk lañu nekk?
Xam nga man soo gisee may maandu ci yenn kaa yi, man naafiquma. Te mag ñi dañ daan wax naan soo bëggee wax lu la neex mbaa nga bëgg lu neex nit ñi, doo wax dëgg. Te xam naa sénégalais yi ñu ci bari dañoo naafiq. Tey paa bii ñu taf nii ñëpp di jaay sensibilité ka di yërëmtu. Ba ñuy taf paa bi, man dugg naa ci ay live seetaan sénégalais yi taxaw fa fes fa dell. Xale yooyu ngay wax buñ defee vidéo ne benn paawu góor jigéen, ñoom ñii ñëpp ñoo fay dem naan dañ ko war a teg ci yoon, dañ ko war a teg ci yoon, dañ ko war a teg ci yoon. Sànq benn xale bu góor wax na fi wax joo am solo joo xam ne nee na ñii sénégalais jógee di naqarlu deewu paa bi, bu doon bañ ko jiinee góor jigéen sénégalais yëpp dañoo jóg, kon tey paa bi du dee. Yaa ngi dégg? Tey naafiq yi ñëw di jooyaka ndeysaan ak vérité absolue nangam ak nangam. Keroog ba ñu nee paa bu mel nii, kilifa gu tol nii nga xam ne ku ko xool ak ci yiwam gii, xool kanamam gii, am na ñoo xam ne boo xoolee seen kanam yi sax bu ñu leen jiinee góor jigéen nga ne mën naa ne, waaye kii kilifa gu tol nii yiw ci apparence, ndax sénégalais apparence lay jugé, waaye kii ku xool apparence am xool ko di nga xam ne kii kilifa la. Waaye ñoom sénégalais yi naafiq yi ñoo daan dem ci xale yooyu ko ñiy taal live di leen dooleel, di yéeg di leen tapoteel naan nañu jug ci paa bi, nañu nangam, kii dañ ko war a dénoncer, dañ ko war a nangam. Paa bi nag su dee gor, Kaliphone, est-ce que xam nga lan mooy tuuma? Tey ku mel ni Pape Mbaye mën nga koo tuumal, ma génn ne maa tey, maa tey, maa ñuusa tey, maa nangam a nangam, ndax man dara safuma, man doom jooyul, jabar laajul njël, faalewu ma mbokk, faalewu ma kenn, sama bopp laay dundal. Yàllaa ma fi indi ba may ñëw, man dong la fi yàlla indi, sama dund man la concerné, su ma dee man lay concerné, lijjantiwu ma ndey, lijjantiwu ma baay, lijjantiwu ma doom. Xam nga kooku am na jàmm. Mais kilifa gu mel nii am ay doom yu góor, paa bi am na presque lu ëpp juróom benn doom yu góor yu mag. Sànq rek ñu ngi ko doon tudd, am na ku ko fi bind. Saa konte doom yu jigéen yi ba pare bokk ci këru diine, yor ay taalube. Kaliphone ñu taxaw ne paa boobu day jël ay taalubeem di leen tëddee. Paa bi dama ne la su dee gor la, paa bi tey mën na dem dugal boppam ci teen bi. Neew ma nag dafa dugal boppam ci teen bi de, ndax dulkati ndaanaan yaa ngi toog, xam naa leen da ngeen di jël photo paa bi, jël sama photo ne Pape Mbaye nee na paa bi dafa xaru. Xaw ma dafa xaru, xaw ma dañ ko rey, waaye paa bi tuuma giñ ko tuumaal, su dee gor dëggantaan, su dee gor la, su dee gor dëggantaan, deret di daw ci yaramam, bokkut ak sénégalais yi nga xam ne sibet mooy daw ci seen yaram. Sénégalais yu bari boo leen jamee seen yaram yi ndoxu sibet moo ciy génne, deret génnu ci.
Waaye dama ne paa bi su dee gor, deret di génn ci yaramam, tuuma giñ ko tuumaal xajatul Sénégal. Barke alxuraanu karim. Sénégal ku fay gor ñu tuumaal la rek dootoo fa xaj. Soo nekkee jaam ni ñoom nag mën ngaa dëkkandoo ñoom ca dëkk ba. Ndax dañoo mën a tuumalaate, mën a wax lu bon, mën a sosol doomu aadama, te duñu ragal Yàlla, duñu ragal yonant bi, duñu xool ne nii nit ki ngay tuumaal ëllëg yombal xiyaam Yàlla dina la taaj taaj ko. Ah, parce que ñoom sax ndeysaan xamuñu Yàlla, xamuñu yonant bi. Sénégalais xamuñu Yàlla, xamuñu yonante bi, jaamuñu Yàlla, jaamuñu yonante bi. Ñoom dañoo am seeni yàllay bopp yoo xam ne bu ñu liggéeyee comp ca ndànk dem yóbbul leen ne leen yombal xiyaam rendez-vous, buñ naree dugg safara yéen a ñuy dugal àjjana. Loolu la sénégalais yi dunde. Moo tax lu leen neex la ñuy def, xalaatuñu dara. Toog tey tuumaal nit mu dee du seen benn problème. Ñii ko def nii ñu naan duñ nelaw tey, dañuy nelaw parce que ñoom xalaatuñ ne ëllëg Yàlla da leen di teg àtte leen. Dafa am ñag ñu ñu yab, am ñu ñu yabul. Paa bi ngeen jël di ko yaar yaari ni di njeeri xew, naan góor jigéen la, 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 naan paa bi day tëdd ay taalibeem. Yéen bërki démb fii ci jamonoy Macky Sall, loolu yàggul 2 ans, neewuñu fi am na benn sëriñ boo xam ne dafa jël ay taalibeem dugal leen ci ay kasoo ki tëj leen, taalibe yi génn ne dañ leen fay tëddee. Est-ce que taal ngeen ni live? Ah, parce que sëriñ yooyu dañoo am ay taalibe yuy noqe. Kii taalibe mi duñu noqe. Kenn taalu live de. Da ngeen ko nëpp nëppal ba woo xale yi nga xam ne ñoo génnoon di ko témoigner. Dañ leen woo ne leen wax leen ni dama doon fen. Xale yi ñoo génn ne fii ñu ñu tëj, bu guddi jotee dañuy tëddee di ñu jabaroo ñun góor ñi, te góoru góor moo leen di tëddee. Mais ñooñu dañoo am ndey ci dëkk ba, am ay taalibey dof yu dóore. Paa bi nag amul ndey ci dëkk ba te amul ay taalibey dof yu dóore. Moo tax tey mu dund injustice bii mu dund, dund mettit gii mu dund, mu nekk mettit boo xam ne moom même bu dee sax moom comme ni ngeen ko waxee ne dafa dem daanu ci teen, même bu dee dafa dem daanu ci teen ndax naqar, bàyyil na ay mbokkam naqar gudul fay ilaa yow mi diin. Parce que mënoo toog am say doom, sa doom yi nekk ci réew ma, am seeni njaboot, am seeni sët, ñii am seeni jabar, ñu naan leen sa papa gi nga xam ne kilifa la yor taalibeem, sa papa góor jigéen la da daan tëddee xale yi, ñuy lijjanti loolu pareeguñu, ñu xëy ñu ne paa bi dee na. Ñii naan dafa xaroog, ñii naan dañ ko rey, ñii naan dafa nangam. Sénégalais yi ñeme ngeen Yàlla, sénégalais yi ñeme ngeen àq, sénégalais yi ñeme ngeen bàkkaar, sénégalais yi tiitu leen, ragalu leen. Man damay toog ba mu yàgg sax ma naan man sénégalais yi xob gis nga man barke alxuraanu karim su ma juddoowul woon Sénégal, buñ ma nee am na nit ñu mel ni sénégalais yi, dama naan du dëgg. Ci xeetu bon, ci xeetu soxor, ci xeetu iñaan, ci xeetu mën a tooñ nit, ci xeetu mën a naqar nit. Moo tax du ngeen am jàmm. Jàmm moom da ngeen koy dégg rek waaye du ngeen ko am, barke alxuraanu karim. Fi mu ne lu ne def ngeen ko pour jéem a am jàmm, mun leen am jàmm. Moo tax ngeen delluwaat année 60 pour jëli seen maam yi. Du leen may jàmm. Bu ngeen demoon ba année 1800 sax du ngeen am jàmm, parce que da ngeen bon. Neexut a dégg nag de. Moo tax sànq ma maanu, parce que dëgg laa leen di wax. Man waxuma lu leen neex. Ba démb dafa am ko ma woone ma mbaaye ñun say client la, ñun ñooy jënd sa bagage yi. Waa mbaaye bàyyi sénégalais ngay xas. Ma ne leen man du ma xool xaalis bu ngeen may jox wala sama bagage su ngeen di jënd. Ku bëgg jënd jëndal, ku bëggul jënd yaa xam. Man ba ma dalee jaay yàgg na. Bërki démb laa commencé jaay ci TikTok bi. Man dama am sama client yoo xam ne su ma indee bagage ñoom laay dem jox leen ko. Du ma bëgg ne xaaral may neexal sénégalais def comme jikkoy naafiq naan ñoo baax ak ñoo nangam, te fekk li may wax du dëgg. Man dëgg laay wax. Ku bëgg a jënd samay bagage jënd, ku bëggul jënd yaa xam. Man samay bagage du lamb, or laay jaay, jaayu ma yëre, jaayu ma gerefaas. Su jarul ma demaat Dubaay changé ko, ñu jox ma ko xaalis ma indi ko. Mais dama leen di wax ne leen sénégalais dañu bon ñu ci bari, parce que yenn yi su doon nit ñi ñoo koy def, suñ nit mooy ñëw di ko def sénégalais, nga mën a taxaw nga ne lii c'est pas normal. Mais sénégalais ci boppam mooy toroxal moroomu sénégalais. Paa bi tey su deewee tey biir Sénégal la deewee, lan moo ko rey? Ay sénégalais ñoo yëkkati wax ju ñaaw teg ko ci deram. Kilifa yor say jabar, yor say doom, Tey mën nga fekk benn Pambaay sax nga ne ko góor jigéen nga, amul benn problème, parce que mi ngi fecc ka, mi ngi nangam, mi ngi wër ci xew yi, mi ngi takk ay oram, mi ngi solo, mi ngay parti parti. Mën nga fekk keneen ak keneen nga tuumaal ko, kooku mën na ko bañ a saf. Mais koo xam ne kilifa la, bokk ci këru diine gu mag, yor ay taalubeem, yor ay njabootam, yor ay doomam, yor léppam, ngeen téye ko ay xale yu xam ne tekkiwuñu dara. Xale yi nga xam ne seen ndey yi ñooy solo 1960 yi, di def perruque yu vert yi ak perruque yu xonq yi, maquillage su def rosa bu violet beeg farage yu green yu vert yi, tegle téeméeri becco yoo xam ne boo ci ubbi rek mi ngay génne ay mbóota ki ay kaña. Ñoo xam ne seen ndey yi bëgguñu lu baax, seen baay yi bëgguñu lu baax, ñoom jéemu ñoo am lu baax, tekkiwuñu dara. Ñu jur leen, bañ leen di jur ëllëg ñu wasin leen, dañ leen rocci rek sànni leen. Xale yooyu ñooy toog di taal ay live, di tuumaal ay mag, di tuumaal ay kilifa, di tuumaal ñoo xam ne ñoo gën seen ndey, gën seen baay. Hey, ngeen foog ni di ngeen gis jàmm? Barke alxuraanu karim, jàmm di ngeen koy dégg rek, waaye du ngeen ko gis, parce que da ngeen naqaral ñu bari. Sénégal àq moo leen sonal àq. Sénégalais yi da ngeen tàngal xolu ñu bari, da ngeen tooñ ñu bari. Da ngeen di gis koo xam ne nii xamul dara, xamul dugum, xamul soow, toog di liggéey liggéeyam, teg taabalam ci buntu këram, ngeen jékki-jékki xëy ne meer bi dëmm la, mu topp ko ba ci njabootam. Loolu Sénégal rek la am, barke alxuraanu karim. Gis meer bu ñuul kukk, ñàkk, yorul dara, ngeen xëy tuumaal ko ne ko dëmm la. Sëtam yi ku ci juddu ba war a sëyi sax ñu ne ko kii yaayam dañ ko daan tooñ. Ni ngeen bone, seen degré bon amul ci àddina, seen degré soxor amul ci àddina, seen degré iñaan amul ci àddina, seen degré mën a def lu bon amul ci àddina. Man keroog ba ngeen sullee néew teg ko di ko taal, ca laa suur, ca laa leen bàyyi man, ca laa leen kuraax, ca laa xam ne nag yéen seen animosité bii ñuy wax ci yéen nag mi ngi nii. Fekk néew bu dee bay nëb, yaram bi kii xolleeku, ngeen sulli ko ci bàmmeel teg ko di ko taal, boole koog di way Sonko namm naa la, Sonko namm naa la. Ma ni ñii buñ leen fi fekk, ñii buñ leen bàyyi woon te kenn filmé wu leen ñu lekk néew bi, parce que am na yoo xam ne doo nekk nit pour def ko, foog nga nekk animaux, jikko yi mala dëgg mooy sax ci yow pour nga mën a def yenn yi. Da ngeen bon, ku leen ko wax ngeen mer, dafa nekk ci yéen, da ngeen bon. Waaw, bon googu nag moo leen di topp, moo tax ngeen di def ku ne lu leen metti. Tey kii yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Tey bu dee dañ ko rey, Yàlla dina ko yërëm. Su dee dafa xaru it, Yàlla dina ko yërëm, parce que xam nga lu tax? Am na gor kii tey bu dundoon tey toog nekk biir Sénégal, imaginer naka lay mën a xoolee njabootam, ay xale yu ndaw. Te iñaan ngeen iñaan goo xam ne soxor ngeen soxor boo xam ne ku ngeen bëgg a toroxal. Lan moo tax Ousmane Sonko dafa wax benn kàddu boo xam ne jamonoy Macky Sall bi ñu ñëwee ñu ne ko Ousmane Sonko, li tax yow signé woo kayitu góor jigéen yi, loi bi ñuy légaliser nangam ak nangam, daf leen ne xam naa jikkoy sénégalais yi, xam naa ni ñuy dunde. Tey mën ngaa signé nga ne nañu légaliser góor jigéen, ñu ñëw fekk jàmbur boo xam ne deful dara, ñu tuumaal ko góor jigéen, ñu dóor ko, gaañ ko. Parce que xam na seen jikko, xam na ni du ngeen ay nit, yaramu nit ngeen yor, waaye ay xelu mala ngeen yor, jëfinu mala rek ngeen di def: lekk, naan, saw, day, tëddante, fecc. Lii rek mooy seen mbir: lekk, naan, puub, saw, tëddante, jur, fecc, nelaw. Amu leen ambition, bëggu leen dara, jéemu leen avancé. Àddina bi bi muy jéem a développé, nit ñi di wër di tekki, nit ñi di lijjanti seeni soxla, nit ñi di avancé, di wut teraanga. Yéen a ngi wër kan mooy góor jigéen ak kan mooy cagaak kan mooy nangam, toog di lijjanti doomu aadama yi. Naka ngay toogee di lijjanti doomu aadama yi, Yàlla di la may jàmm? Du ngeen mës a am jàmm. Di ngeen yàgg a toog di waxuma la 1960, waaye xoola 1440 sax di ngeen ko indi, fekk seen maam ya nañ daan def di simmeeku, di def yaramu neen, di sol ay, di jël ay ñax di ko sàngoo. Yooyu yëpp di ngeen ko indi te du ngeen tax ngeen am jàmm, parce que du ngeen def jàmm, yéenewu leen nit ñi jàmm, da ngeen tàngal xoli ni xola kilifa bu mel nii tey. Te am na ñoo xam ne gis nga bés boo daanelee seen bakken ci réew doo ngeen am jàmm. Waxoon naa ko ci Aziz Dabala, ma ne leen Aziz Dabala bi ngeen tuuree bakkenam te lijjantiwu leen ko, Sénégal dafa gëj a am jàmm.
Tey ngeen daanele te paa bii bakkanam ji te mu nekk kilifa. Am na ñoo xam ne ay nitu Yàlla lañ, soo leen laalee rek Yàlla day revendiquer. Yéen nag nii ngeen nekkee dund gii ngeen dunde, da ngeen war a dellu gannaaw, toog dugg ruq mën a kan ne ñun coono gii ñu nekkee, fitna gii ñu nekkee, musiba yi ñu nekkee, lan la ñu def? Waaye yéen xamu leen. Du ngeen toog di yedd seen bopp, du ngeen toog di jàngal seen bopp lu baax, du ngeen toog di xalaat lan la ñu war def, parce que daal maa xalaa yéen yéenay xeet woo xam ne seen àjjana leer na. Dugg ngeen àjjana parce que am ngeen kilifa yoo xam ne nii tey boo nee un deux trois, bu Yàlla taxawee ne damay juger, ñu ne ko Yàlla puusal fii, tey ñoo fiy dogal àjjana ñaan sénégalais kaay leen dugg nangam a nangam. Da ngeen a soxor, da ngeen a bon, ku leen ko wax seen xol yi dagg. Man nag maa leen ko wax, man moom xam ngeen ma, lu ma leen ragal a wax toog fay jooy. Bu yeboo ngeen toog ci seen panel yekk ma lu mel ni talaatay ndeer, bu yeboo ngeen def ay vidéo saaga ma, bu yeboo ngeen xas ma, miin naa ko ci yéen. Waaye man duma paa bii. Man moom bu ngeen ma xasee damay génn yekk leen xeme, su ngeen ma waxee lu bon damay génn yekk leen lu bon. Man duma xaru ndax sénégalais, duma rey sama bopp ndax sénégalais, duma jooy ba ma dee. Pape Mbaye ba tey mës nga maa gis ma taal live di jooy naan liñ ma def, liñ ma def? Déedéet. Ay làmmiñ ngeen yor di tuumalaate, ma yor sama làmmiñ, bu ngeen ma tuumalee ma génn yàq leen lu mel ni mbelengaan. Duma xaru ndax sénégalais, duma am naqar ndax sénégalais, duma dee ndax sénégalais. Waaye am na ñoo xam ne li ci man nekkul ci ñoom. Tey paa bii toog nii ak yiwam gii mu toog nii, ay mbokkam dugg fi di jooy. Lan moo tax ñu dugg fi di jooy? Lan moo tax liy xew? Xale yoo xam ne tekkiwuñu dara, ñu sa mel ni ay saxu duus, réew, ñàkk kersa, tux yàmbaa ba seen tuñi. Boo nee jàkk seen kanam yi xam ne ñii, waxuma la tux yàmbaa, waaye yàmbaa gi dañ koy yëy. Bu ñu tuxee ba pare jox seeni ndey ñu tux, jox seeni baay ñu tux, jox seeni maam ñu tux. Ay xale yu judd ci lu bon, màgg ci lu bon. Nee naa la am na ñoo xam ne dañ leen di wasin, waaye ñoom dañ leen di rocci rocci rek sànni. Gis nga ni golo di wasinee, golo day rocci ruqit sànni xale bi. Xeetu doom yu mel noonu nag ñooy ñëw fekk kilifa gu toll nii, yor sa njaboot, yor say doom, yor say daara, nekk mag mu baax mu yiw, jàngal ay nit ba teg leen ci yoonu baax. Sànq xale yu jigéen yi fi dugg di jooy naan kii moo jàngal seen doom, kii moo jàngal seeni nangam, seen mbokk yooyu ñu di jooy. Tey bu ñu gisoon ci paa bi ñàkk lu bon, suñu gisoon ci paa bi ñaawteef, suñu gisoon ci paa bi dëngte, tey duñu fi dugg wala dañuy dugg kat seede. Waaye amul kenn ku baax koo xam ne nii tey dugg na wax ci paa bi loo xam ne nii tey lu ñaaw la. Yéen ñiy def laay fi di tuumaal paa bi naan ko góor jigéen nga, góor jigéen nga, kenn wanewu ci sa kanam. Ñii ci bari dañoo nëbbatu, ñii ci bari làqatu. Ngeen jël xale yi jeunesse yi, jeunesse su Sénégal bi nga xam ne booy wër xale yi ñàkk jom ci àddina, sooy wër ku ñàkk jom rek demal wëri jeunesse Sénégal bi nga xam ne bëgguñu dara. Sooy wër ku ñàkk jom demal wëri jeunesse su Sénégal bi nga xam ne alalu borom barke lañ, dañ leen di jëriñoo waaye duñ jëriñ seen bopp. Jeunesse bu tekkiwul dara bii nga xam ne amuñu dara, un deux trois ñu nekk ci live di fa fanaan ba bër set di duur rek, duuruñu, faywuñu, attewuñu xeex. Benn tubéy lañu am, benn peeru dàll, seen néeg ba benn matelas moo ci ne, yoo yeeg matt yi di ci dóor dàqe, rideau bu xasaw ak benn darab boo xam ne 50 ans lañ ko tiir bi seen silip yeeg caleçon yépp a bënn. Wann lu ñu teg ca kër ga ñu wann ko, lu ñu teg ca kër ga ñu naan ko, lu ñu sir muy taxawaalu ñu sàcc ko dem jaay. Ñooñu bu ñu dajaloowee ci benn live ñëw toog di xas mag moo xam ne nii tey li mu def ci Sénégal seeni ndey defuñu ko, seeni baay defuñu ko. Sénégal bu doon dëkku yoon tey fa xale yi di defee loolu la leen di police ñëw di fekk leen fa tëj leen. Lan moo tax naari seen dëkk amul discrimination? Lan moo tax tubaab yi seen dëkk amul discrimination? Loo wax ci nit lu dul yoon ñu ne la ràpp kaso tëj la. Parce que discrimination dafa rëy, tuuma dafa rëy. Yàlla suñu borom dafa bañ ñuy tuumaal gor ñi. Looloo tax mu ne boo fekkee nit kuy def lu bon, woowal ñeenti nit yoo xam ne nii bokkuñu fu ñu jóge, ñu ñëw àtte ko. Soo fekkee kuy njaaloo, bala ngay génn di ko wax, woowal ñeenti nit yoo xam ne bokkuñu fu ñu jógee. Xam nga tey lu sénégalais mën a fen fen fen, lu sénégalais mën a duul duul duul, tey bu gisee kuy tëddante bala muy dem di woowi keneen, kooku dina jóg raxasu dem yoonam daw.
Yàlla bëgg sutura, bëgg ñuy suturaalante, looloo tax Yàlla wax loolu. Sëgëm Yàlla mi moom jaam ñi nag sañ a atte jaam ñi, sañ a weer jaam ñi, moom moo suturaal jaam ñi ba téye jaam ñi asamalaak yéen ñi ngeen ne da ngeen di weerante, te yéen li ngeen di def moo gën a bon. Yéen li ngeen di def ci àddina moo gën a yées, moo gën a bon. Yéen a ngi ci sàcc gi, yéen a ngi ci cagatu gi, yéen a ngi ci naan sàngara gi, yéen a ngi ci doroge bi, yéen a ngi ci lu ne. Ba pare nag bàkkaar bi gën a bon bi nga xam ne moom la Yàlla gën a bañ, moom ngeen di def, muy bokkaale Yàlla. Yéen kay da ngeen war di taf ñiy def bokkaale Yàlla te xam ne looloo gën a bon, ndax da ngay gis koo xam ne ni day bokkaale Yàlla, yor ay nit di leen jàngal bokkaale Yàlla, mu leen la ni kii tey bu deewee mën na dugg safara, te ñu ko topp ñëpp dañuy dem safara, te nit ñi dañ koy jël di ko màggal teg ko ci kaw. Ngeen fekk kii xamalu leen ko dara, mësu leen dégg mu taxaw ne man góor jigéen laa, mësu leen ko fekkee fu ko góor di tëddee, mësu leen gis vidéo ne ko Kaliphone waxee ñu ne leen paa bi moo def nangam, mësu leen enregistré nit mu ñëw ne maag paa bi ñoo doon wax ni audio yaa ngi nii nañ ko teg. Barki démb biñ fi jëlee seen sëriñ boobu teg ko fii, mu naan wan ma bébé yi, saaga ma ndey, naan ko soxna Kumba sa bébé yi, soxna Kumba sa copparet beeg sa cottu weeg sa nangam bi. Ba ngeen paree seen naafiq da ngeen dem ànd jeeg sëriñ bi ne ko yow lañ la, yow la ñu gëm, yaa ñuy jëriñ àddina ak àllaaxira, lu ñu wax gisuñu ko. Yéen lu bon bu ngeen ko gisee, gis ku koy def, ngeen am ci preuve, da ngeen koy weddi. Ñi ngeen gën a mën a tuumaal mooy ñi nga xam ne gisu leen ci ñoom benn preuve, ñooñu ngeen di topp. Waaye ñiy def lu bon di ko fësal, da ngay koy weddi, da ngeen naan ñii defuñu lu bon. Waaye koo xam ne mësu leen ko gis mu def lu bon, ñooñu ngeen di topp. Wax naa ko, dama ne paa bii ñu ne góor jigéen la, dëkk bi yëpp naan paa bi sëriñ la, waaw nañ ko lijjanti, nañ ko nangam. Dama ne ay xale yu góor génn nañ fii, ñu jàpp leen ci kaso, teg leen ci télé bi, ñu ne ñun dañuy tëdde, ne kaso bii ñu ñu tëj dañ ñu fay tëdde suba, di ñu tëf tëdde ngoon, di ñu fa tëdde nangam. Ñu ne leen yéen kese, ñu ne déedéet, ak booy ya fa nekk te suñu kilifa yi ñoo ñuy tëdde. Ay kilifa yu góor ñu respecté leen, fonk leen, teg leen ci place, nit ñi yaakaar leen, ñooy dem di tëdde góor ñi. Ay ku leen laal buñ la cottee, boo leen laalee seen taalibe yu dofi cott la ba nga mel ni talaatay ndeer. Loolu mooy seen naafiq gi ngeen nekk, da ngeen bon, baaxu leen. Ku leen ko wax ngeen mer, da ngeen bon, baaxu leen. Bi réseaux sociaux bi ñëwee dafa wuññi seen bon, ndax dama ne réseaux sociaux ba mu ñëwee réew mu baax feeñ na. Réew muy def lu baax, yaa ngi def lu baax, sa xeet di def lu baax, ñu koy fasal ci réseaux sociaux yi. Waaye yu bon yi sénégalais yi di def ci réseaux sociaux yi amul Inde, amul Chine, amul Japon, kenn du ko fa def. Lu bon rek ngeen di wane, lu bon ngeen di def, lu bon ngeen di jëflante, lu ñaaw ngeen di jëf. Yàkkamtewu leen sax xëy taf benn nit di ko waxal lu baax, di ko gërëm. Tey boo jëloon benn sénégalais léegi taf ko naan ko yaa baax, yaa nangam, yaa nangam, yaa nangam, yaa nangam, da ngay gis kenn du ko seetaan. Jëlal benn sénégalais bu baax ci biir Sénégal nga taf ko naan diw moo baax, diw moo baax, diw moo baax, benn sénégalais du ko seetaan. Kooku live bi bu amee 10 personnes sax dafa sa am sens. Waaye jëlal benn sénégalais nga taf ko fii léegi ne ko yaa bon, yaa nangam, yaay doomeraam, yaay nangam, sénégalais yëpp yi ñëw fàq ñëw toog di seetaan, parce que lu bon ngeen tàmm. Nit nag boo bonee lu bon ngay tàmm ba danga koy miin. Lu bon da nga koy tàmm ba da nga koy miin. Te gis nga nit ku bon nag boo koy fréquenté da ngay dem ba da ngay mujj a bon. Man damaa toog ba mu yàgg sax man ne gis nga sénégalais yi, man maa ngi am jikko yoo xam ne nii sax, parce que man wax ju ñaaw man tàmm ma ko, man wax ju ñaaw xaw ma ko. Man fréquentation bi may fréquenté sénégalais yi di dugg ci seen life di wax ak ñoom sax, man lii dafay dem ba day yàq samay jikko te man meluma nii. Moo tax dama jël décision boo xam ne damay reculer, toog jàpp sama ñàmbur, liggéey sama liggéey, làqatu, ànd ak ñun ñu baax ñi, parce que man ci lu baax laa judd, ci lu baax laa xam, lu baax laay jëf. Bi ma Yàlla bindee def ma may nit ku baax, ma nekk jaxasoog ay nit ñu bon, daf ma faa teel a seppi dem yóbbu ma ci nit ñu baax ñi. Da ngeen bon, da ngeen soxor, baaxu leen. Ku leen ko wax ngeen dee, ku leen ko wax ngeen kii, kii ngeen rey nag, paa bi yéen a ko rey, su xaroo yéen a ko rey, suñ ko reyee yéen a ko rey, parce que yéen a ko topp di ko yàq xeme, yéen a ko topp di ko xas, mu am ay jabar, am ay doom, am ay kii. Yéen a topp paa bi Di ko xas suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, di ko taf ci seen laay fi, di ko yekk lu mel ni talaatay ndeer. Yéen a topp paa bii di ko wax lu mel ni talaatay ndeer ci seen laay fi, di ko xas suba ak ngoon, ngeen fay dem di ko déglu, di ko tapoter, di partager, di commentaire. Weeru koor ga ba tey yéen a ngi ci deru góor gi. Góor gi bu guddee, góor gi bu dundoon tey ba jamono ji, góor gi du gor. Laa ilaaha illallah. Paa bii su dundoon tey ba jamono ji, kilifa gi ñuy woote ci moom nekkul ci moom. Kon naka ngay nekkee gor? Naka ngay nekkee nit ku baax? Naka ngay nekkee nit ku yiw? Naka ngay nekkee kilifa? Yàlla def ci yow barke, def ci yow daraja, ngay jëflanteeg ay dof ñu soxor. Te sénégalais yi, problème bi ñu am mooy dañoo dof ba pare soxor. Te gis nga li gën a bon ci àddina mooy dof bu soxor. Su mattee dara tànk daggul duñu bàyyi. Ngay jëflanteeg ay dof yu soxor. Koor ñu nekk ci sa der bi, korite ñu nekk ci sa der bi, tabaski ñu nekk ci sa der bi, gàmmu ñu nekk ci sa der bi, diggi ñu nekk ci sa der bi. Am sëriñ bi indil sëriñ bi, am sëriñ bi indil sëriñ bi, am sëriñ bi indil sëriñ bi. Sëriñ bi am ndey, am baay, am ay doom, am ay njaboot, am ay jabar, am ay sët. Hey, sëriñ bi, boo dundee doo gor. Lii ñu la teg yépp ci sa der bii, soo dundee doo gor. Xanaa man Sangoné Biram Jigéen mii nga xam ne duma sëriñ, man duma dara, man kooba bara joolaa, man gaje ngeer laa ni sénégalais yi. Li nekk ci yéen moo ne ci man, ndax ci yéen laa juddoo. Bañ ma tuumaalee damaa suur Sénégal. Te man bu doon maa ngi continuer nekk Sénégal ñu may tuumaal, man waxuma la teen, waaye damay dem daanu ji ci foos. Hey, man deretu gor a nekk ci sama yaram bi. Sëgam man la ñu tuumaal loo xam ne nii du dëgg, ay fen la. Ma gedd Sénégal ba dugguma fa sama tànk, te duma fa mës a dëgg sama tànk ilaa yow mi din tànk Yàlla ak may jàmm. At sama la yow mi nga xam ne yaa fa dëkk, yor fa ay jabar, te man yoruma jabar, yoruma doom. Tey soo deewul woon yow góor gii, suñ la rayul woon wala nga dem rey sa bopp tey, dama naan doo gor. Waaye lii nga def, jàmbaar dëgg moo koy def. Bu dee dañ la rey, Yàlla dina la dugal àjjana. Su dee da nga xaru, Yàlla dina la dugal àjjana, parce que dañ la tooñ. Dañ laa tooña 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 tooñ ba ci kanamu Yàlla. Dañ la tooñ, teg ci sa der bi lu ñaaw loo xam ne gor nga. Munoo jàkkaarloog sa njaboot di leen xool ñu naan leen sa baaye tëdde ay góor. Munoo jàkkaarloog say jabar di leen xool ñu naan la sa baaye tëdde ay góor. Munoo jàkkaarloog say taalibe di leen xool ñu naan da ngay tëdde ay góor. Gor nga de. Léegi nag yéen toog leen di tuumalante, toog leen di tuumalante. Yéen sénégalais da ngeen war a toog ngeen xalaat ba mu yàgg, ngeen ne ah, ñun jafe-jafe yi ñuy dugg dund ci àddina, fitna yi ñuy dund ci àddina, problème yi ñuy dund ci àddina, ay ñun mbaa yombal xiyaam du ñu nekkee fitna googu, ay ñun mbaa yombal xiyaam du ñu am problème. Nit da ngay toog ba mu yàgg ngay xalaat yombal xiyaam. Waaye yéen comme que da ngeen am ñu leen ne dañ leen di defaral seen àddina, jëriñ leen àddina ak àllaaxira, moo tax ngeen pokoleeru toog lu leen neex ngeen def. Waaye ñooñu leen dig jëriñu àdduna ak àllaaxira, war ngeen toog ba mu yàgg ngeen ne ah, ñun day am nañu Yàlla yoo xam ne dig nañ ñu jëriñu àddina ak àllaaxira, waaye àddina bi coono gii ñu nekkee, mbaa ñu ne yombal xiyaam du ñu nekkee coono. Coono googu du ñi leen ko dig, ci yéen la. Nee naa leen bu ngeen amoon 100 000 président yu mel ni Sonko ki Diomaye ki Donald Trump sax, bu ñëwoon Sénégal du baax, parce que nit ñee baaxul te bëggu leen lu baax, def lu bon ngeen bëgg, soxorante, iñaanante ak yëfi dof. Xoola nii année 60 yëfi dof yi, nit ñi di viser année 2060, ñii di viser 2050, ñii di viser 2080.